Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbiram dafa wax ne may taxasa bul waasili wasal, nee na egg ku jàpp ci fa egg da nga egg, te yonent bi moom egg na. Te lii nag moo tax ñu def. Kon nag yàlla na ko yàlla nangu.
Amiin.
Ñu leen di sant kilifa boobu, mooy sama sang boobu sëriñ Mor. Wax dëgg maa ngi ñaam li gën a li jiwél yi wax ajjuma ak gaawoon benn bis jàll. Waaye wax dëgg yàlla noo bokk yéene, kenn ku ci nekk njabootu sa njaboot mooy sa njabootu morom. Lu ci waaye def morom nga xam ne nag yàlla wàcc, yàlla faj seen aajo.
Amiin, amiin.
Ci biir ak ci biti.
Amiin.
Waaw, yonent bi nee na boo ñaqalee nitu yàlla lu man di weñ, yow yàlla sa sa yaram xaraam safara. Moo tax tarbiya ñi nga xam duñ ko xeeb, parce que ci la aajo di fajoo. Boo liggéeyee koo xam nitu yàlla, yàlla faral la say bakkaar, faj sa aajo ci biir àdduna. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, yàlla dolli sutura.
Amiin.
Sant suñu caméraman bi nga xam ne yàgg nañu ànd, Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye bu rajo Louga moom fu ne dégg na. Tey nag léegi nag mu kàllaf la léegi te ndax béjjaaw bi daa weex, man ba ma koy xam béjjaaw bi weexewul. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ndokkeel.
Waaw, kon ñooñu mooy njabootu sunu maam Mor Mbaye nga xam ne Pété Warak niñ ko waxee rek, diine ji benn la, lislaam bi benn la. Teewaayu Serigne Djiby Ndiaye, tabarakallahu, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool, tabarakallahu. Kon ñun ñëpp ñu ànd ñaamit, yéen ngi ànd ak Mbadiar TV. Xam ne nag xéewal yi ñi ngi ñëw ci jamono bi ñu toll, gis ngeen ko, tabarakallahu. Nangu leen ñaan, nangu leen ñaan. Soxna si, ziar nañ la bu baax. Mën nañu xam sa tur?
Soxna Ndeye Fall, yaay Fall Sëriñ Mor Mbaye Pété Warak.
Ah, bis bi nga xamee tey taxaw ngeen fi taxawaay bu rafet, bis bi lan lay jëmal ci yow ci diggante ñaari kilifa yi?
Xanaa di ci am mbégte ak kontaante rek, tey ñaan yàgg koo teewaat, ndax bis bi moom wax dëgg yàlla ñun dañuy soppee Sëriñ Mor Mbaye, di soppee Sëñ Jibi Njaay, te ñoom ñaar yaakaar naa ne doomu sëb bu ñu bojj ak bu ñu bojj bu ñu boxam la, comme ni ko olof di léebe, kenn mënu leen a ràññee. Suukar la ak soow, boole yëngal mbaa nga boole tuur rek, loolu dong lañ xam ci ñoom ñaar. Ñu rafetal nag, ñun ñu seeni taalibe nag ànd ak ñoom parce que yéene nekk seen ginnaaw rek. Ñoom amuñu mbañum dara. Dama leen di wax Baye Jibi Njaay ak Baye Serigne Mor Mbaye Pété, lenn rek la ñuy bañ, xeex ak xuloo ak werante, waaye amul lu ñu bañal seeni taalibe. Lu ñu bëgg suba ba ngoon rek ñoom ña nga ca ànd ca ak ñun nag ba jeex ca tàkk. Kon duñ def lu dul di leen ñaanal rek ñu yàgg ci suñu kanam, yàgg ñoo gunge, yàgg ñoo teete, ndax daal ay sëriñ yu mat sëriñ lañ, ay kilifa yu mat kilifa lañ tamit nag. Ñun daal xanaa ñooy taalibe yu xaw a nu tudde, waaye ñoom moom wax dëgg yàlla moom duñ def lu dul di leen ñaanal rek yàlla yàggaleen suñu kanam.
Amiin, amiin.
Nangu nañu njaboot, oyof nañ, tooy na mbaxana ci bopp. Koo ci gis-gis morom ja, nga gis Baye Jibi Njaay mu toog mooy nga gis sëriñ Mor Mbay mu toog, gis sëriñ Mor Mbay mooy gis sëriñ Jibi Njaay. Ñun waa daayira Asabul Jannatu Pété Warak nag di soppee sëriñ Mor Mbay Pété, sëñ Modou Fall Seck di suñu jëwriñ, macha allah, moom tamit ñoo nga ca Louga teewal ñu fa, ñu teewal ko fii kër sëñ Jibi Njaay. Kon ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey bokk baay, bokk li ñu wut lépp. Kon dañuy ñaan rek Njaay ñu yàgg ko fee fekk, mu yàgg noo ñaanal nag, ay ñaanal moom xeebuñu ci dara, lu mu ñaanal nag Njaay bi lu mu ñaanal rek ñoo ngi sàkkuwaat yeneen ñaan yu ko gën a bari. Yal na yàlla yàggal taxawaay bi.
Kon tabarakallahu mbokk yi, ginnaaw bi ngeen déggoo kàddu rafet yi nga xam soxna Ndeye wax na ko lépp itam diine ak lislaam ak ngor, ndax Serigne Djiby Ndiaye ku ne xam na ne ku ko xam xam nga ko ci diine, waaye Serigne Mor itam ko xam ko ci diine. Loolu tax njaboot gi àndandoo, te mboolem yéen ñi ñuy seetaan ak fu ngeen nu mën a nekk ci réew mi, kilifa yi war nañu bàyyi xel ñaari kilifa yi nga xam ne noonu la ñu àndee. Ngeen ànd ak waa Mbadiar TV, reportage seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar RTS.
Tabaarakallaahu, ñi ci wàllu xéwal yi. Salaamaaleykum Baye, ziar naa la.
Waaw, ñooy Dëgg la.
sigil xool ñu. Mën nañu xam sa tur?
Malick Sarr.
Malick Sarr. Ah, fan ngeen toll ci xéwal yi?
Waaw, xanaa di ko toppatoo rek.
Ah, bis bi nan nga ko gisee tey?
Xanaa rafet rek. Wax dëgg yàlla am.
Xéwal yëpp mat na.
Walaay.
Waaye lan ngay ñaanal niveau daayira bi nga xam ne ñi ngi ci fii nga xam ne moo di Pété Warak ci ziar bi?
Xanaa di leen ñaanal jàmm ak tawfeex rek. Waaw, ndax borom bis bii nii.
Ah, muy kan?
Maam Matar Ndiaye.
Maam Matar Ndiaye.
Waaw, Pété Warak nu mu mel ci diine rek, yàlla moo dogal loxoom dafa dugg ci biir.
Ndeysaan.
Tey jàngaloon na nit ñi alxuraan ba sàmm yi sax jàngal na leen alxuraan.
Ndeysaan.
Ñu kon tey lépp loo xam ne nii am na ci bisam rek ñu taxawal ko rek. Wax dëgg yàlla war nañ ko.
Da nga ci kontaan.
Dañ ciy kontaan. Ndax lu Pété Warak am ci diine rek, wax dëgg yàlla am dinañ ko ci jox cëram, incha allah. Ab taxawaayam da ko.
Mel ni ne taxawaay Serigne Djibi lu am solo la de.
Waaw, loolu bu mu tuddee sëñ Matar, tudd naa sëñ Jibi. Ndax moom man gone laa, mais ci keppaaru sëñ Matar la yaroo. Moo ko jàngal, defal ko lépp, tarbiya ko, defal ko lépp. Ba jël xale xilaafa gi bàyyi ko ci loxoom. Mu koy doxal ak i rakam ñoom Mor Ndiaye. Waaw, mu nekk seen gone wu ndaw, nekk seen biir. Wax dëgg yàlla man mi sama maam moom lañ cërale woon bilaalu jàkka ji. Ba loolu yàlla dogal na man ak sama xalifa Samba Sarr, loola noonu cër boobu dañ ñu ko delloo jox.
Ba léegi mi ngi ci.
Lépp mi ngi fi dara.
Kon daal tey Pété Warak njóobeen bi fi ñëw di nga kontaan de.
Ku fi ñëw di nga kontaan. Man maa ko taxaw, rey naa nag yi ci fajar. Ndawal gi dara du jeex.
Dara jeexul.
Bilaay walaay.
Mais ñi nekk Europe di la seetaan fi ñu toll mat na 2000 doomu aadama, loo leen di wax?
Xanaa xoolal di leen wax rek ne xoolal daara jaa ngi nii. Sëñ Jibi Njaay daal képp koo xam ne nii bëgg nga diine jëm ca kanam fii ci taxawaayam, daaraam ji nang ci jàpp. Waaw, daaraam ji nang ci jàpp.
Nang ci jàpp.
Damay insister, nang ci jàpp. Rakkam yi ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom doomam yi Alaaj Ndiaye, ñu ngi fi samp ay daara, ñu ngi koy doxal.
Jërëjëf.
Waaw, sant.
Kon tabaarakallaahu mbokki, xéwal yi de mi ngi ñëw nii, xaaral ñu xool. Mbokk yi xam ne yéen a ngi seetaan en direct Mbadiar TV. Soxna si, ziar naa la de. Mais yëkkatil kàddu gi, na nga tudd yow?
Bintu Diop.
Bintu Diop.
Di sët ci kër gi.
Di sët ci kër gi.
Waaw.
Tey njóobeen yi kontaan nañ de. Ah.
Kontaan nañ moom.
Waaw, na nga gisee xéwal yi?
Xanaa di ñaanal sama nijaay ji fi nekk rek, yàlla may ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Yàlla defal ko jàmm, defal ko ñëpp. Xale yi ci waañ wi nga xam ne nag ñoo yore yëpp nag moom. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ndaxte wax dëgg yàlla, bu dee yàlla dëgg la bëgg, dañ cee jàpp ba mu baax. Ñoo ngi ñaan rek yàlla yokk xéewal gi daal. Damaa mu newiti wax na kon dana fi ëpp.
Mais nag mën nga ceeb bi de.
Ah, ceeb bi aayuma si.
Aha, kooku suñu goro la. Tabaarakallaahu, ñi ngi ànd ak yéen fi nga xam ne moo di xéwal yi. Macha allah, soxna yi taxawaay bi rafet na. Ah, gis nga ko ndeysaan. Baye, ziar naa la de.
Sant.
Mën nañu xam sa tur?
Pape Fall.
Ah Pape, na nga gisee bis bi tey?
Pape Fall, tey Serigne Djibi Ndiaye.
Na nga gisee bis bi tey?
Bis bi macha allah. Dafa laa daw me de. Bis bi day fi mu toll nii.
Ah.
Xanaa ñaan yàlla sëñ bi, yàlla may ko wér ak wér léegi la rek. Bàyyi ci kanamam lu yàgg yàgg yàgg.
Lan ngay wax xale yu góor yi nga xamee ñoo war leen a remplacer ëllëg?
Xale yu góor yi de xanaa ñu xool ne fi ñu xooloon suñu baay, ah ñoom ñu xool foofu rek. Ndax fi ñu xooloon suñu baay, ñoo ko jël nii. Ndax Serigne Djibi ñoom li ñuy maanaam lu ñu ko defal rek xeeb nañ loolu. Kon nag xale yi luñ def rek war nañoo xeeb loolu. Waaw, nañ góorgóorlu te jéem a taaral bis bi. Ah, jéem a xool bis bi nu mu gën a rafete rek ak nu lekk gën a doyee rek, ñu jéem a góorgóorlu ci loolu.
Kon daal waa ñu njóobee ni kontaan nañ.
Waaw, waa ñi moom fi ñu toll nii macha allah moom.
Aha.
Dafa des.
Soxna yi lakk nañ ko daal.
Daa des sax.
Classe Mandiaye bay gi xam naa ne kontaan na Ah.
Lii fi ñu toll nii lii. Lii moom kii la rek.
Am na lu des.
Am na lu des ci biir. Ñëwagul. Waaw.
Kon de Waaw, mais soxna yi, lii togg ñaareel la wala aw?
départ bi la rek.
Ah non, déggaguma la de, togg lan la?
Awa yee koy def waaye.
Awa yee koy teg soxna si. Ah, mais daaw bi mu neexee ñaareel la woon de.
Ñaareel lay gën a neex.
Soxna si, loo ko yow?
Ñaareel yoo ko yor.
Ñaareel yoo ko yor.
Daa neexoon daa waaye ren lay
Kon nag tabaarakallaahu génne. Kon tabaarakallaahu ñu ngi ci waañu wi bis bu tedd bi nga xam ne tabaarakallaahu ñu ko fii ci Pété Warak. Ah, tabaarakallaahu. Salaamaaleykum waa daayira bi, nuyu naa leen. Waa daayira bi, nuyu naa leen. Ah, da ngeen gisee bis bi? Ah, soxna si, doo tourné xool ma. Mbokk yi, ñu ngi toog ak sunu baay, sunu xarit, suñu muqaddam tabarakallahu Serigne Djibi Ndiaye, nekk fi ci diwaanu Pété Warak, di imam tabarakallahu nu yàggu xam, di sunu baay daayira, liggéey liggéey bu rëy.
At mu ne bu ñu tam xaritee ba ca suba sa ñuy def ziar, ku ne dégg na ziaru Sëriñ Makhtar Ndiaye Ibnu Sëriñ Mor Ndiaye, tabarakallahu, tëdd ca dëkk ba ñuy wax Dëru Xara. Kon nag sunu baay, ñu jox la nga nuyoo, bismillah, wax nu ci cosaanal bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen dëgg nuyu, leen sargal. Tabaarakallah, di nuyu suñ mbokk mi di Mbaye Ndiaye Mbadiar. Ni mu ko waxee benn la, waaye sama baay boo demee fa baayam tëdd di ala sëñ Mor Ndiaye Ibnu Muhayyab, ma nga tëdd ci Daaru Xarab. Moom dafa, sama baay nee na dafa mokkaloon Ibnu Muhayyab ba nga xam ne day tàmbalee way ca bopp ba, tàmbalee way ca genn bi, ñu way ba dajee ci digg. Yaakaar naa ne ku koy mokkale noonu nag bëriwul ñu moom. Te mokkal ko rek doy nag wilaaya, ndax yonent bi rek moom la doon wax: madiixu nabiyallahi azka taabudi lima xaasa min fadlin wa faqrin wa suudati ma'shara man yudli lahu bi tawaddudi taalaw fi indi li nabii Muhammad nabiyun ka ashaaril qamaili tullati. Kon mu nekk koo xam ne kii bëriwul ay tànk fii, waaye ku nekk moom Mbaye Ndiaye xam na ne mbokkam laa. Te lu ci waaye mën na ko jàpp, nee na soxnaam dafa feebar. Ñoo ko war a taxaw. Ñu ko jullit di taxaw bu baax. Lu ko koy defal. Waaw, lépp kenn ku ñu waaye fu nekk, fu waaye nekk rek na làmb. Te am sëñ Mbaye Ndiaye ku baax xol la. Man nag nit xol ba rek laa ci xam, te xam naa ko. Noo ngi jégalu kàddu yi bu baax.
Jërëjëf, xanaa nga ñaanal soxna si rek mu Yàlla gën ko may wér ak wérle.
Waaw.
Waa ziar bi fan la commencé?
Ziar bi daal ba sama wayjur génne àdduna, sëñ Maxtaar Ndiaye.
Ban at la?
1988, yaakaar naa ñaari at lañ ca teg yi ñu ko defut. Boobu ba léegi nag at bu jot nii lay doon, nii lay demee. Nii lañ koy taxaw. Waaw.
Buñ la laajoon sëñ Makhtar Ndiaye mooy kan, loolu ciy wax?
Sëñ Makhtar Ndiaye dama naa ne nitu Yàlla la boo xam ne nitu Yàlla di egg egg na ko. Bu mbaax di egg egg na ko, ndax kenn musu ay mbokkam yi mu dëkkaloon, yi mu bokkaloon, kenn jëmuñu ko, amee ay dëkkandoo mu jëmuñu ko. Diine jëmu ko. Sariya jëmu ko, tariixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bi mu ko Yàlla boole. Ñu ci bari mu leen ci boole.
Te amoon na may ci alxuraan.
Alxuraan moom gisuma ko ci yoon moom. Ci bind ak mokkal ko. Waaw, su ko defee moom mag ñi xamoon sëñ Moxtaar yi ñëpp xam alxuraan lañ ko xamee. Te teewul nag bari na ci fànn yoo xam ni man moom a jàngal. Waaw, su ko defee Yàlla Yàlla barkeel ko rek lañ koy ñaanal. Yëpp bëgg ngërëmam rek lañ gannaaw boobu nu jullee. Moo waral lu dugg ci. Waaw, bëgg mu gën di kontaan rek.
Kon lan ngay dénk xale yi seen ndono?
Wax naa ko léegi ci tànt bi, nee naa leen xool roy ci moom doy na am njàng. Ku mel ne moom, ku melul ne moom nag xamal ne boo jàddee, boo wootee si, boo desee, boo tardé ci àll bi yaa tardeel sa bopp. Te noonu laa ko waxee woon ci bor waxtaan wa. Jërëjëf.
Kon nag jërëjëf, ñu ànd ak programme bi fii ci Mbadiar TV ci kàttan. Ci wàllu xéewal yi gis ngeen ba tey, tabarakallah, mbokk yi ñu ngi añ, macha Allah. Ci dëkk bi taxaw nañ taxawaay bu rafet. Buñ nee jigéen bi nag tund bi la ñu wax ñëpp, waaye bàyyi seen yitte teral gan ñi. Soxna Ndeye, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Kenn ku ne ma sukk sa kanam nuyu la, siyaare la, di la bala àq, di la bala àq. Ah, di nuyu Alaaji Mbay Njaay Badiane, di ko siyaare mooy itam, moom mi def émission bi na ñëwal témoignage ci jeeg bi, léegi dëkk bi, jéegi dëkk bi yëpp nag. Ah, tubaarkàlla, maasàllaa, aji neex na. Li ma leen waxoon barki démb rek, fi ngeen teg seen tànk bu leen ko teg. Ceeb bi tubaarkàlla, maasàllaa, neex na, doy na, lépp jaar na yoon. Di nuyu waa mboolam diggante sanc ak gent, waa sanc bi ngeen ore soo ñëw, seen taxawaay tubaarkàlla rafet rafet na. Di ci nuyu seen jiit Ndey Touré Fall, di ci teg Ndey Jóob, yéen ñëpp di leen nuyu. Waa Samba Sadio, seen jiit Soxna Ñang, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Góor ña Mbay Ñang, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, seen taxawaay rafet na. Waa yaa Daqaar, waa kër Ngayo, waa la ñaa neen, waa kër Njugo Saar, waa kër Ngunta, mboolem fu waay jóge rek, Sukk naa sa kanam nuyu la, siyaare la, di la bala àqati, di la ñaanal. Yal na Yàlla fekk la ay tam xarit, tam xarit fekkee ak tal. Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot bi, Yàlla bi wërsëg gone yi ci àll bi dang dang, yal na Yàlla làq leen fa yàq yëgul.
Gis nañ jigéen ñi tey togg yi rafet na de, macha Allah.
Tubaarkàlla.
Ak sañse yi ah.
Ah, togg
Dafa mel ni waa Kër Ngunta baa duñ fi jaawatle seeni daal njóobeen yi.
Togg yi neex na. Ña ngay commencé sañse ji. Buñ sañse, macha Allah, tubaarkàlla, macha Allah. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñun def nii ñoom it ba seeni goro nangu ko ci ñoom.
Dafa mel ne togg yi bu neexee ñaareel yi la.
Waaw, ak ñaareel yi la. Ak aaw yi, ak aaw yi. Aaw yi, aaw yi.
Soo koy xorom de.
Aaw yi, aaw yi dindi dagg.
Classe ummi ñaan gi.
Waaw, ñoo fàkk dagg bi nag de. Ba ñaareel yi nar fee jaaral. Di nuyu nag suñ sëriñ sëñ Jibi Njaay.
Mu baax mi.
Coow li, coow li moom.
Dëgg la.
Coow li, coow li moom la. Noo ngi koy ñaanal. Yal na Yàlla fëq aw fanam.
Amiin, amiin.
Ba mel naw doj. May ko wér ak wér li.
Jërëjëf soxna Ndeye.
Di nuyu Moor Daara rakkam.
Rakkam bi sës ci moom rëkk te du ko rëkk.
Sës ci moom rëkk te du ko rëkk.
Ak ay jigéenam.
Ak ay jigéenam ñëpp, ak i rakkam ñëpp. Di ñaanal ñëpp, mboolem koy njabootu sëñ Maxtaar. Ka commencé ca taaw ba caat. Ñun ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Wasalaam.
Soxna si, fekk nañ la fi, noo tudd yow?
Mbaye Ndiaye.
Ah.
Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Mbaye, bis bi noo ko gisee yow tey?
Waaw, neex rek, sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla rek. Sant Serigne Jibi Ndiaye. Yàlla yàggal ko fi. May ko wér, may ko fan wu gudd moo ki rakkam. Waaw, ak waa dëkk bépp ñu leen nuyu ñëpp, waaw. Siyaare bi neex na. Gan ñi taxawu nañ ñu ko war a taxawoo. Waa dëkk bi taxawu nañ ko. Waa tund wépp ñëw na ndax Serigne Jibi Ndiaye. Dana ko Yàlla defal xéewal.
Amiin, amiin, amiin.
Fan wu gudd. Yàlla may ko wér. Yow it baax nga ko dëgg Yàlla, fàtte woo démb. Boo fàtte woon démb doo fi jaar, wala boo fi jaaree am noo demee. Waaye nag fàtte woo démb. Waaw, ku fàtte woo démb rek Yàlla bu la Yàlla fàtte.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal nu xéewal.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.